Asalaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñuy toppee ci émission mag bi di Dakar Buzz Social. Di nuyu ñi ñuy bàyyi xel, moo xam ñu nekk fii ci réew mi, di nuyu itam ñi ñuy bàyyi xel ñi nekk bitim réew. Di ñaanal sama malaate Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla kàttanal leen. Comme ni ñu koy defee rek, Dakar Buzz Social tey jógaat na, jógee Ndakaaru ñëw fii ci Touba. Di ñaan luñ fii dox si suñu Borom defal nu ci ndam, waaye di nuyu ñi ñuy jàppale, moo xam bonne volonté yi, moo xam ki yónnee 1000 francs ba ki yónnee 100 francs, ñi ngi lay nuyu di la siyaare. Tàmbale ko ci groupe yi Dakar Buzz Social, ànd taxaw ñu wérati, ñoom sëñ Jili Ndiaye, sëñ Mamour, sëñ Xaadim Sarr, soxnaa su ngam borom daaru, sama jàmbaar yooyu nga xam ne kenn mënu leen. Maa ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm. Di nuyu itam Dakar Buzz Social bu Amérique, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Amérique yëpp, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu soxna Awa Topp, soxna Alima, Mouhamed Amar suma rakk, maa ngi lay nuyu, di nuyu Girif Sugu aussi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla defal leen sutura te Yàlla def xéewal. Di nuyu Anta Sey yaay Omar, di ñaan Yàlla defal ko jàmm te defal ko tawféex. Ñu ñëw laaj malade bi nag li ko dal kañ la ak nan la, mais soxla na ci ndimbal parce que ki sonn ko dimbali mooy bokkam. Ko baax, maa ngi lay nuyu.
Siyaar naa la baax.
Tur bi nan la?
Basiiru, Basiiru Mbuba.
Basiiru, ñaata nga am?
47 ans.
Lan moo la dal?
AVC.
Li depuis kañ?
Yàgg yàgg na de.
Bi mu lay dal, yan signe la def ci yow, nan la ñëwee ci yow?
Ata wanu ko.
Massa, massa, massa. Bi mu lay dal, nan la ñëwee ci yow, yan signe la def ci yow bi mu lay dal?
Ngi dégg daal.
Boobaak léegi ci ñaataat lay toll? Est-ce que doon nga dem hôpital?
Daal ma gëj naa wax lool.
Lu tax loolu?
Ama ko ma yóbbu. Ama ko ma yóbbu.
Metti na, mais nag nan sant Yàlla. Lan ngay wax ñi lay seetaan pour nu mën laa jàppale ci wàllum paj mi, ndax xam naa ne sonn nga te yaa ngi dund ay jafe-jafe?
Comme ça ngir Yàlla ngir jàppale.
Parce que nanu waxtaan rek wax nga, parce que ñi lay seetaan seen yërmande foo ko takk weesu na fa, te Yàlla mën na cee def sutura bu nu gisee vidéo bi mën laa jàppale. Kañ nga gëj hôpital nga ni yàgg na? Léegi lan ngay wax ñi lay seetaan pour nu mën laa jàppale ci wàllu paj mi, ndax xam naa ne ñàkk mooy moo la bàyyi ci kër gi?
Jàppale ngir Yàlla wala soo di rek. Oh. Fii ne nii mooy mënumaa jóg, moom mënumaa leen yenn.
Jërëjëf ci bokk yi, dafay xaw a metti nag parce que nit soo xee ba tur xeewal rek day metti, mais nan ko jàppale rek ci lu waay mën ci nga dugal ci sa ñaq. Di ngi tàllal loxo ñëpp. Bassirou Mboup la, mi ngi fii ci Touba, dund ay jafe-jafe yu métti yu doy waar yoo xam ne boo ko jegewul mënoo koo xam. Tànk yi gis nga ni mu mel, néew doole, gëj na hôpital, nekkin bi ci biir néeg bi rek ak dëkkuwaay bi dafay doy waar lool, te góor mënta wax lépp. Ñu ngi ciy tàllal loxo, lu ci waay mën ci lu baax nga def ko ci, te xam ne lu ci waay def Yàlla moo la koy fay. Na ni di gërëm nag ñi nga xam ne ñoo ñuy dimbali ci malaat yi, ndax bu may dugal kaa yi day metti, waaye bu defee ñaari fan rek malade bi sax daf may waat ne ma sama xel mi ngi dal, ñi ngi may dimbali. Loolu nag ku santul nit du sant Yàlla. Ñu ngi leen ci sant, di ci gërëm Matar Dioum depuis Katagnar, di ci gërëm ñëpp rek, bonne volonté yi, suma rakk Mouhamed Amar, Girif Sougou, soxna Alima, soxna Awa, soxna su topp Ndayab Solo, ñu ngi gërëm ñëpp rek parce que ñooñu tam ñoom ñi may dimbali, te loolu lépp mu jëmaat ci malade yi. May ñaan Yàlla taxaw leen te jàmmal leen, Yàlla defal leen sutura. Doy na waa daal si loo xam ne daal mënoo wax lépp. Tey jii jafe-jafe yi lan la? Jafe-jafe yi lan la? Parce que yaa ngi feebar, amoo loo dem hôpital.
Loxo bi dara may dem coono ma dem sax bot damay bi rek ma dem coono wul ma yow dara dara moom ko ci tànk bi bañ na, loxo bi bañ na, te gis nga bu di mel ne am na problème. Ma jàpp nañ ci Yàlla wala soo di rek
Hôpital wax nan la mën nan la faj? Hôpital kañ nga gëj hôpital, la la hôpital waxoon?
Gëj naa fa de. Waaw, tax dama ko yóbbu.
Amoo kenn ku la yóbbu hôpital?
Maa sama nijaay ji dañoo ci kër gi taxaw taxaw naa jaay kër moom. Ama kenn ku ma yóbbu ma hôpital. Yenn saa yi ñu ànd dem. Taxaw naa fa gëj lool. Waaw.
Jërëjëf Seydou, gëj nga hôpital parce que hôpital xam nga rek boo demee la la fay xaar ma nga fa. Di nuyu itam Maman Ndeye Bousso nekk fii ci Touba, nga xam ne ku ñuy dimbali ci liggéey bi la. Mais nañ ko jàppale, metti na, wax dëgg Yàlla metti na, metti na trop. Te li may wax rek, chaque jour nit ñaa ngi ci biir kër yi di dund jafe-jafe yoo xam ne buñ la ko waxee sax da nga daan amul fekk tegoo ci sa bët, te wallaay lu am la. Toujours moo tax ma ne nan bàyyi xel ñi néew doole, te hôpital yi ñu gën a di yeesal yërmande, parce que nit dina feebar sax ragal a dem hôpital parce que danaan la ma fay xaar ci wàllu koom gun koy laaj, bu fekkee yoru ko nag day doy waar. Muy lu metti loo xam ne chaque jour malade jànkoonte kook moom ci hôpital yi. Ñu ngi ciy def lu nu mën nag, mais moo waral nit ñi war noo comprendre tam ci liggéey bi ni mu saturé ci suñu bopp, parce que dañuy daw rek, tey ñu ngi Touba, ëllëg ñu ngi fii, te noonu lañ koy jàppoo. Kon nit ñi xawuñ cee comprendre tuuti rek, xam ni am nañ yéene jël ñëpp, mais malade yi daanu suñu kaw moo bari, te bëgg te mën nañoo bëgg nañoo jël ñëpp, mais day metti. Ñu ngi nii Touba, buñ fi jógee delluwaat Dakar, war a demaat feneen foo xam ne ku nekk mu ngi nuy xaar. Ñu xaw a comprendre tuuti rek. Et puis di wax tam ne Dakar Buzz Social, ñu xaw ma comprendre ci léeg-léeg nit woo ma téléphone di wax ay affaire bor. Dakar Buzz Social du pour bor, du fay bor. Dakar Buzz Social pour ki feebar la, ñu mën koo jàppale mu mën a taxaw. Nit bu amee ay bor, ñi ngi ñaan Yàlla teg ko, mais bu mu xalaat Dakar Buzz Social du pour fay bor. Ñi feebar danoo doy sëkk sëkk problème, mun nu cee boole bor, duñ fay bor am, parce que loolu tax bokkul ci liggéey bi. Léeg-léeg nit woo ma téléphone, ma jël ko mu expliqué ma ay bor pour ñu comprendre loolu, xam ne ñi feebar ñoo tax a jóg émission bi. Di gërëm nag ñi ni jàppale ci émission bi. Kon Dakar Buzz Social fekk na ko ci ay jafe-jafe, fekk na ko ci ay coono, comme ni mu koy defee rek. Ñu ngi sant Yàlla ci plateforme boobu 78 601 11 11, muy numéro boo xam ne kenn ku nekk yaa ngi fay tàbbal sa ñaq, ñu koy jàppale malade yi. Dakar Buzz Social dina ko jàppale 10 000, jox ko ko, bu dee garab mu jënd ko ci, bu dee ordonnance mu jënd ko ci, bu dee lu mu war a yóbbuwaat hôpital it ñu yëkkati ko jox ko ay bokkam ñu mën koo yóbbu hôpital. Mais dinañ ko jàppale 10 000 comme ni ñu koy defalee saa suñ demee rek. Bëgg nañ balaa ñoo laaj suñu ñaq jiitu ci, kon ma jox ko 10 000. Seydou, Dakar Buzz jàppale na ko 50 000, def ko ci pour dañuy ñaan mu barkeel ba mu mën a jur leneen, mën a faju. Jafe-jafe yi bari na, tëraay bi yàgg na ak toogaay bi, te manque moyen moo la bàyyi ci kër gi. Dakar Buzz ñëw di la ñaanal ndimbal, jàppale la 10 000. Looy wax waa Dakar Buzz?
Gis nga sama tànk bi fi nii, te jékki-jékki ba ci ak muy nàcc deret. Gis nga fii loxo bi di tàlle. Alhamdulilah, sant naa ne bu baax a baax, sant rek. Na Yàlla gën a dolli jàmm, na Yàlla may ñëpp jàmm. Yéen ñi fi ñëw itam, borom defal lu jàmm, defal na ko ñun ñëpp. Ban dara fekk rek Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla fay. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Ñi ku ci jàpp ku ne ñaan na Yàlla fay jàpp, gërëm naa ñi, sant naa ñëpp daal. Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf. Sant naa leen bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Yoon wi yàgg na waaye baax na, am na ci xel mu dara. Yàlla mën naa sottal lépp ba delluwaat suñu sago, ba delluwaat suñu sago. Jërëjëf.
Da nga wér ba ma jël siwaat la fi, incha Allah.
Allah. Suñu borom de, soxna suñu borom, incha
Dana wér ba nga, da nga wér ba ma jël siwaat la fi.
Incha Allah.
Bu soobee suñu borom da nga wér, bonne volonté dinañ la jàppale ba nga wér, ma jël siwaat la ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Sant na kuy, jërë ngeen jëf. Yàlla na suñu borom defal jàmm, Yàlla ngeen defal jàmm, te am ci jàmm. Balaa booba suñu borom defal taw, Yàlla na suñu borom fay. Jërëjëf. Yoon wi gàtt, yoon wi gudd na, waaye am na sant, am naa ci xel mu dal daal, moom yoon naa ci dem. Yàlla suñu borom mi leen fi daal, suñu borom mën naa ni def tawfeex.
Da nga wér ba ma jël siwaat la, ndax buñ la jëlee nga feebar nii, dañuy ñaan Yàlla nga wér, ma jël siwaat la, Yàlla na ci bii bokk.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, sama xol sedd na guy. Jërë ngeen jëf, Yàlla na suñu borom defal jàmm, tegaat leen ci yoonu jàmm. Comme malade yi dina xaw a bari moom, jërë ngeen jëf, toogaay matut. Yàlla na suñu borom defal jàmm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf bokk internet Dakar Buzz. Lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. So sonn na nag, mi ngi ci ay jafe-jafe, mi ngi dund ay métit, mi ngi dund ay coono. Du mag 40 ñaata at la am, 40 ñaata, 45 ans, 45 ans la am, di dund ay jafe-jafe, feebar, gëj na hôpital parce que xam na la koy xaar, amul moyen, amul doole, ndax ku xëy loo lekk ak loo naan da lay doy sëkk. Soo ci boolee feebar, amul la fajoo, day gën a métti. Di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi nii bàyyi xel, di ñu dimbali ci malaat yi. Dakar Buzz social jàppale na ko 10,000, jox ko ko ngir jëm Yàlla, te ni ñaan mu barkeel. Su barkeelee, leneen dina ci topp. Ku ko bëgg a jàppale tam, numéro mi ngi ci baaru écran bi. Loo ko fa yónnee rek, ay bokkam dinañ ci jot, mën koo jàppale, mën a suivre traitement am, parce que li tax feebar bu egg fii mooy ñàkk faju rek. Ñàkk faju, bu faju woon, Yàlla mën na cee def tawfiix. La tax fajuwul nag mooy manqué koom, manqué xéewal, ndax foofu dem ñu def loola analyse, laaj la xaalis, boo ko yorul da nga obligé toogaat ci kër yi. Kon loolu rek moo ko fi bàyyi. Di ñaan Yàlla def ci tawfiix te def ci sutura. Jërëjëf mbokk yi, ba tey ñu ngi toog ak kenn koo xam ne kilifa la ci malade bi. Ñu bëgg ko laaj moom lan la ci malade bi, mu gën cee mën a expliquer, parce que malade bi xol bi dafa fees ba lu ci bari mun ko wax, mi ngi tur xéewal rek. Xaaral ma laaj góor gi moom lan la ci malade bi. Ku baax ki, maa ngi lay nuyu.
Ñoo lay sant bu baax.
Tur bi nan la?
Mamadou Mbuub.
Modou, lan nga ci malade bi?
Nijaayam laa.
Lii ko dal, jafe-jafe yi, nan lay jànkoonteeg lii ak lii kañ la?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Maanaam lii ko jat, am naa ak moom 20 at. Maa ko yóbbu Ndakaaru Fann, faj ko fa 3 weer ba mu wér, ma delloosi ko fii. Dégg nga, mu nekk fii, dem di liggéey di ñëw ba def ko ay ati at. Yàlla def mu dikkaat, mu yóbbu ko Ndaamaat ci Moussa Fall docteur, mu di ko faj ba mu wér, ñëw fii ñu takkal ko soxna. Dégg nga li wax, ñu takkal ko soxna, ñuy dem di dem ba yëf yi dikkaat. Génn wuñ ci suñu loxo de, xëy na mënuñu lépp nag, waaye nag génn wuñ ci suñu loxo. Lin man lépp def nañ ko ci. Kiliseem yaa nga ne ci sama néeg ma teg, ay ordonnance am ngi fii ci néeg bi ma teg. Lépp luñ man def nañ ko ci. Xëy na nag mën na am foo xëy ne mën nu fa àgg, ku ñu dimbali ñu jël. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lan ngay wax bonne volonté yi koy yi seetaan émission bi pour nu mën koo jàpp, mën laa jàppale?
Li ma wax rek, ku ñu jàppale nu jël rek, loolu rek laa ci mën a wax. Fekk nañ ci nag noonu, waaye ku ñu jàppale nu jël.
Ci micro bi Fadel mi ngeen tàmm di gis la cadre bu Seydou laa ci àndal. Jërë ngeen jëf.